Suffisamment d'impôts te ñi ca nekk di def seeni luubal, parce que li tax travailleurs yi di fay mooy dañ leen di retenir à la source. Ñi ca nekk di def seen luubal, bu ñu leen jàppee ba redressé ci ay milliards, yow mi yaay jël sa bic ne baal naa leen ko. Gis nañu remise gracieuse yi, gis nañu amnistie fiscale yi ak yeneen ak yeneen ci ay entreprises yoo xam ne yu solvable la. Ay milliards yi milliards ñu koy sànni ca booba jamono. Boutiquier bi nekk fii ci bopp koñ bi, su fayul pataan 50 000, ngeen envoyé ñu tëj boutique am. Yërëm leen Sénégalais yi.
Sonko président, moom la ñuy ñaan bilaay. Sonko njiitu réew mi le, moom la ñuy ñaan walaay. Yàlla mën na loolu, moom la ñuy ñaan bilaay. Yàlla mën na loolu, moom la ñuy ñaan bilaay. Yàlla bu ko neexoon di luubal di sàcc comme ñëpp, waaye defu ko, askanam a ko ñor. Bu ko neexoon di luubal di sàcc comme ñëpp, waaye defu ko, askanam a ko ñor. Gàcce ngalaama Président Sonko, gàcce ngalaama. Ousmane Sonko day dem gantal président, dara du ko tee.
Dara du ko tee.
Dafay dox di jalonné ba 2024, dara du ko tee.
Dara du ko tee.
Dafay dox di cakas cakas di leen ruube. Sonko président, moom la ñuy ñaan bilaay. Sonko njiitu réew mi le, moom la ñuy ñaan walaay. Yàlla mën na loolu, moom la ñuy ñaan bilaay. Yàlla mën na loolu, moom la ñuy ñaan bilaay. Yàlla.
Pastef les patriotes, takkaat sunu laxasaay, aar sunu leader bi di président Ousmane Sonko. Yéeneen si askan bi, jiitu si xeex bi, delloo la njukkal la stress bi di def ni. Sa dëggu leer nañu, say kàddu yee nañu, projet bi jaral nañu ñi changé jikko ji. Ñoo ngi ñaan ci buur bi Yàlla rabana, Yàlla Yàlla aar, defal la 2024. Moom la ñuy ñaan bilaay, Yàlla mën na loolu. Moom la ñuy ñaan bilaay, Yàlla mën na loolu. Sonko président. Njiitu réew mi lañ koy ñaanal.
Nous n'attendons pas le changement. Nous sommes le changement. Chers compatriotes, l'avenir, c'est maintenant. Jot na, jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla yokk jàmm, Yàlla yokk jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barkaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitro, di leen bége bu wér. Waaw, gis nga nag, man nag maa ngi ñëw di def live bi heure bu ma neex ak heure mu ko yëgee rek. Kooku moom moolaa la. Moolaa mooy koo xam ne daal kenn mënu ko natt. Ay rabam la yor, fu ko fiilee rek jóg defee ko noonu. Bu fa fekkee benn baax na, bu fa fekkee ñett baax na, bu fa fekkee junni baax na. En tout cas wax ji moom, c'est sûr que man xawma gars yi nan lañ ma def. Est-ce que du jëluñu ay machine branché ko ci sama live yi? Lu ma live bu ma ne bu ma sëqatee sax fay sax, gars yi dañ koy jël dugal ko ci seen kii, ci seen page. Macha Allah, temps yi moom xam naa ne li may def ci salaire moom, li may fay ay Sénégalais moom bari na, waaye Yàlla baax na. Ñoom tam nañ ci xalaat néew di doole, waaye buñ comme ñu ngi ci am ay millions de vues ci mois bi, nañ ci xalaat néew di doole, nañ ciy jël tuuti di ko jox taalibe yi, comme père moo ko waxoon, di ziar père, di ko massaw. Père tamit dafa xaw a am malaise.
Bërki dem mi ngi woon hôpital, mais fu nekk ni génn na, alhamdulilah. Dafa amee woon malaise quoi. Comme père nee na nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla yëkkati ko ci jàmm ak salaam, defal ko jàmm. Xam naa bientôt mi ngi ñëwaat. Père du bàyyi sama copain. Donc comme nu ma leen ko waxee rek, père nee na ngeen jël ci xaalis gi ngeen xam ne moom ngeen di dugal ci seen live, ci seen page yi, di ci am ay millions de vues, ngeen ci xalaat taalibe yi, ngeen ci xalaat néew di doole yi, boo leen ko mën a partager. Bu fekkee ni da ngeen ci monnaie dara, da ngeen ci gagné dara. Comme Mollah moom dof la boo xam ne moom soxlawu ci dara. Waaw, bu ñu weesoo loolu nag, dañuy ñëw waxtaan. Waxtaan bi jarul muy yàgg rek, ay récapitulation la, yenn yi waxoon nañ ko ba pare di ko fi waxaat. Bon, di remercier père encore une fois, vraiment l'un des plus informés du Sénégal, macha Allah. Père moom, man père du nit. Keroog père bu mu génnee fii, jour bu nga xam ne bébé y a eu des morts d'hommes, maanaam ay bébé yu calciné wu fële ca Tiwaawoon, fekk ma jël père, père wax direct sénégalais yi ne leen du 11, 17 la. Ne leen nit sur toute l'étendue du territoire sénégalais, y a eu 38 bébé yu dee. Mu doon lu doy waar, gars yi bàyyiwuñu ci xel. Ba pare mu wax, père wax dara ne selon les chiffres des sapeurs pompiers, selon les chiffres des sapeurs pompiers, mu ne nag kenn ci yéen jotagul loolu, mais selon les chiffres des sapeurs pompiers, y a eu 17 ñoo calciné wu fële ca Tivaouane. Mais Sénégal bi, sur toute l'étendue du territoire sénégalais, y a eu 38 décès, ay bébé, ay bébé kese, 38 selon les chiffres des sapeurs pompiers. Ñu toog ba bërki démb am ñu génn tamit, ay experts yu génn wax même chose, mel ni dañoo doon, mel dañu doon seetaan live bi di ko copier. Oui, y a eu 17 bébés, 38 sur toute l'étendue, comme si maanaam expert boobu en fait père la, comme si expert te wane nañ expert muy def live di wax, ñëpp wane ko muy nekk ci plateau yi di wax, mais ma ba pare moom mu ne selon kooku tamit, expert boobu ne selon les sapeurs pompiers. Donc kooku na droit d'auteur boobu, ah, droit de diffusion boobu na ko jox père. Père moo ko moom, moo ko njëkk a xamal sénégalais yi ba muy wax naan 17 la, di la wax selon les chiffres des sapeurs pompiers, bu muy wax ay 38 sur toute l'étendue du territoire. Sincèrement, képp ku ko déglu ci sa xel ci père la war a dem. Mooy koo xam ni très sincèrement l'un des plus informés du Sénégal, kuy dox Sénégal. Moo tax chaque jour le père di wax rek danaan la li ma lay wax kenn mënu ko dindi. Mais Morgan fils, lan lu ma lay wax boobu ba léegi, mus nga gis ko ko dindi? 99%, mus nga gis ko dindi? Kenn musu ko dindi. Moo tax boobu moo ñu waral, moo ñu tax ñuy wax ba léegi, ndax benn doomu aadama musu ko dindi. Chaque jour mbir yi day doon lu dëggu lay te saa yu waxee day feeñ. Xam nga ay rapport moom duñ fen. Ay rapport nit yi mun nañ leen nax, mais ay rapport duñu fen. Te père moom Yàlla dafa def ni moom ca rapport ya lay jot di lire. Selon da lay wax, selon li nga xam ne sapeur yi ñoo dem jël liir yi, récupérer leen, sapeur yi ci boppam ñoom compté nañ 17 chiffres yëpp. Moom père ay rapport la, moo tax pour mu juum ci ay mbir, c'est tout un problème pour mu juum ci ay mbir, parce que moom rapport la yor. Macha Allah père, macha Allah, alhamdulilah, di la sant di la gërëm. Nit bu set la nag, nit bu set la, nit boo xam ni lu tax ma ne nit bu set la mooy la muy wax boobu ba léegi doo gis bu ñuy fen sax di yàq der sax duñ koy fenal. Di tamit di féliciter suñu jigéen jooju di Koura Macky, Koura Ndiaye, di ko féliciter ci jëkkëram ji, mooy ku ma la doon wax Sri Lanka bi mujj na ko takk, mooy Sri Lanka bi kooku amoon jabaram boobu noonu, ah, te jabaram bi bettoon kook Koura Macky, kooku mujj na takk Koura Macky. Kon ñu ngi koy féliciter. Koura Macky, maa ngi lay féliciter, félicitation si jëkkër ji mu mujjee am. Waa ji ma leen doon wax noonu moo mujjee takk Koura Macky, Sri Lanka boobu nga xamoon dafa amoon jabar bàyyi ko fa ñëw di kii ak Koura Macky ba ma waxoon histoire ba, ah, loolu kooku moo mujjee takk Koura Macky. Donc di ma de passage, Koura, Maa ngi lay ziar, di la ko ndokkale. Gis nga, jóguñu ci woon lu ñaaw. Xëy na la ñu wax ci sa waaja, sa copain ba, mujj na bàyyi jabar ja nag. Xam nga ne woon naa leen histoire boobu palais de justice la mujjee. Maanaam kooku dafa Sri Lanka bi, dafa bàyyi woon Sri Lanka bi ak mélange bi ak benn espagnol ak yooyu, dafa bàyyi woon jabaram ñëw di nekk Coura Macky, ñuy ngulaale ci xëy na xam ne lu ko Coura Macky, Coura Macky màggetum bandi la tamit, màggetum bandi, xam ne yor na yu sew di ko ci caw. Xam naa am na lu mu def Sri Lanka bi. Moo tax ba mu delloo rek mariage ba mujj nañ ko def, macha Allah. Kon suñu yaay Coura Macky ñu ngi koy ziar, di ko béggee bu wér, di ko féliciter aussi, di ko félicitation, di woo Sénégal yëpp ñu féliciter suñu yaay ji Coura Macky. Amaat na borom kër, mooy Sri Lanka bi ki ma leen doon wax noonu, macha Allah. Aussi waxoon naa leen koy saa su ne, waxoon naa leen tamit, yaakaar naa ni déggoon ngeen ko fi, ma wax leen Coura Macky bokk na ci liste Benno Bokk Yaakaar yi en tant que représentante de la diaspora. Waxoon naa leen ko, maa ngi doog a gis barki tey ñi, ah kon Coura Macky nangam nangam. Ma ne gars yi ñoom dañuy suivre, duñ ci bàyyi xel, wala lu ñu leen di wax du day dugg fii génn fii, wala parce que ñun amuñu jotu liggéey ba tas ñëw fii toogaat di def live, di waxantu nii, di sànni nii sañuy wax. Lu ñu wax takkal téere, lu ñu wax bàyyi ci xel. Man pour man di gisaat kuy impressionné wu sax, ah kon lii am na kii, dama naan kii daf ñu yëpp, wala suñuy wax moo ko moom la dul dégg. Il faut moom dawal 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 du ko dégg, il faut affaire bi dal ci kawam pour mu mun a daw. Non, ñun bu ñu leen di aviser pour ngeen pare, nga pour ngeen pare la, mais aviser wuñu leen pour ngeen taxaw fi ngeen taxaw di nelaw ba affaire bi di leen dal. Saa yu ñu leen aviser rek dafa am lu tax ñu leen di aviser. Bu ñu leen waxee ni Coura Macky mi ngi ci liste Benno Bokk Yaakaar, loolu kañ la? Loolu kañ la? Ah, fii nii laa toogoon, fii nii ma toog nii laa toogoon wax leen ko. Tey bu ma gisee ñu ci xaw a impressionné wu ni ah kon ni, je me dis que mais ñii, ils se foutent de qui? Un moment donné du Macky Sall, un moment donné day mel ni sénégalais yi ñooy saboté quoi. Un moment donné day mel ni sénégalais yi li ñu leen di wax day dugg fii génn fii. Un moment donné day mel ni li ñu leen di wax amul effet, amul benn effet ci ñoom quoi. Comme si dañuy nit yi toog la ñu war a déglu, déglu li ñuy déglu, dem seen yoon. Deful leen, du leen def benn effet. Seen subconscient, bu fekkee li ñuy wax amul du dugg seen subconscient, defu leen dara, dootul amati sens. Wax nañ leen même Diouf Sarr mi ngeen gis nii ñu dàq ko, mais Diouf Sarr mi ngi ci liste yi. Wax ndox naa leen ko noonu, liste Benno Bokk Yaakaar yi Diouf Sarr mi ngi ci, Abdoulaye Balde bii mi ngi ci, Abdoulaye Balde bu Ziguinchor mi ngi ci liste Benno Bokk Yaakaar yi. Ñu ñi doon xeex, di xeex mbirum góor jigéen, di ànd ak góor jigéen ñi, di xeex projet de loi boobu, ñooñu ñëpp ñu ngi ci. Ab Dimboori Sow de gisuma ko ci. Dimboori Sow maa ngi ko doon yëndu mais nekku ci. Moo tax temps yi mi ngi rey boppam di ci kii, mais na yaakaaram tas na. Dimboori day newu ci, man gisuma ci Dimboori. Gis naa ci Abdoulaye Balde, gis naa ci ñoom Diop Sarr, Diouf Sarr, ñoo ñëpp ma gis naa leen, gis naa ci ñoom waajale lu mu tuddati, Almiru Ñing, gis naa ko ci liste bi. Gis naa ci kii laa lu mu tuddati, waa ji waay bandi bale ne doon naa lu mu tuddati sax, Almiru, non pas Almiru Ñing, gis naa ko ci, gis naa ñu fa newoon ñëpp, ay ñoom gaa yooyu yëpp. Jibril Waar mi ngi ci, waaw, Jibril Waar mi ngi ci, gis naa ci Jibril Waar. Gis naa ci aussi keneen ki waay, geneen fàq maanaam Mbiri Silla, Mbiri Silla mi ngi ci, Jibril Waar mi ngi ci, ñoo ñëpp ñu ngi ci. Non, gisuma ci Moustapha Diakhaté. Gis naa ci, waaw, gis naa ci Kirikou tam mi ngi ci, Mbiri mi ngi ci, Mbiri mi ngi ci, Mbiri Silla mi ngi ci, Jibril Waar mi ngi ci, ñoom ñëpp ñooñu ñoom moom ñu ngi ci, waaw. Donc Amadou Ba gis naa ko ci, Amadou Ba, Amadou Ba mi ngi ci, waxoon naa leen ko. Donc comme ni ma leen ko waxee woon rek, il faut ngeen xam ni bu fekkee yéen a ngi suivre li may doon di wax chaque jour, waroon naa mën a gis ñi ne ah, moo laa waxoon na lii. Mais bëri na lu ma leen doon wax muy def ay effet jamono jii ma koy gis te ba léegi yéen bàyyiwu leen xel ci li ma leen waxoon, ngeen indiwaat ko réfléchir si pour mën a gis ni loolu moo laa waxoon ni moo nekk di feeñ nii. Je m'explique. Je vous avais dit que Élection législative yi ci la Macky di nattee boppam ba xam day def troisième mandat waru di def troisième mandat. Dëgg la wala du dëgg? Je vous avais dit que le oui, du ma ne oui, du ma ne non. Après les élections législatives, Macky dina leen wax oui wala non. Loolu waxoon naa leen ko avant Macky di dem di jël ay interview ak tubaab bi. Wala waxuma leen ko woon? Bu dul waxuma leen ko woon rek, nee leen ma bàyyil fen, waxoo ñu ko woon. Avant moo dem def élection yii, avant moo dem def interview bii, tubaab bi invité ko muy wax. Mais man waxoon naa leen ne élection législative yi, Macky Sall ci lay jël décision. Waxoon naa leen ko, ne leen bu ko gañee day toog, bu ko gañewul day bàyyi. Waxoon naa leen ko. Donc il faut ngeen bàyyi tubaab bi ñëw jël leen pour mu wax leen ni oui ou non bi balaa ma leen di répondre mooy après les élections. Loolu waxoon naa leen ko, ne leen Macky Sall dina leen répondre après les élections législatives. Kon bii mooy élection présidentielle. Ba ma waxoon leen ni élection législative yi mooy élection présidentielle, boo leen ko ñàkkee, ñàkk ngeen présidentielle. Parce que élection yii mooy annoncé présidentielle, te élection yii la Macky Sall di jël décision ba xam day bàyyi wala day continuer. Alors je vous l'avais dit. Léegi man bërki dem dama ko gis ci benn interview, tubaab bi bind ko et tout ça. Ma ne mais pourquoi Sénégalais bu ma leen waxee dara, il faut ñoom duñ ci bàyyi xel ba dara ñëw dal seen kaw ñuy doog a jóg? Lan moo waral loolu? Kon ñun suñu wax ban njëriñ lay am, ban effet lay am? Bu fekkee saa yu ñu leen waxee dara, ma ñëwaat encore ne leen pourtant waxoon naa leen lii, pourtant waxoon naa leen lii, ne leen élection législative yi la Macky Sall di nattee boppam ba xam dafa war a dem oui ou non. Boobu mu leen waxoon bu yàgg ba, ngeen ne waaw. Ma leen yéen a ngi koy fàttaliku, ngeen ne waaw. Man leen oui ou non bi dina am après les élections législatives. Macky Sall dina toog wax leen oui ou non. Après moom moo génn waxaat leen ne oui, ci interview ngeen ko liiree, te mooy lépp lu ma leen waxoon. Donc bu ma ko waxaat sax répétition la, lépp waxoon naa ko. Parce que ñun defuñu lu dul lire agenda. Ab agenda la ñuy lire. Ah, on crée pas, on n'est pas là. Man je suis loin du Sénégal. Donc yéen a ma ëpp information biir Sénégal. Yéen information yéen a ma ko ëpp Sénégal. Lenn rek laa am chance boo xam ni amu leen ko, mooy ka may informé moom ma nga ca biir deal bi, mi ngi yor programme ba. Loolu kese ñoom man ñoom yéen jaaxaluma leen, mais ñoom jaaxal naa leen, parce que saa yu ñu tegee seen programme ma ñëw liiral ko peuple bi. Léegi nag ci peuple bi lay des mu décider ci lan la bëgg réellement. Mais man lépp lu ma leen di wax programme la, du lu may déggee nii wala naa. Ab programme laa leen di liiral, mooy ñoom seen programme. Donc loolu waxoon naa leen ko Macky Sall ne donc Macky Sall bu élection yi day dem par force. Léegi bu ko gagné, présidentielle day am, parce que y a eu un problème. Waxoon naa leen encore mu indiwaat beneen. Macky Sall dafa tuddee stade bi Abdoulaye Wade ci wax, waaye ci tur stade du Sénégal la tudd, mu tuddee ko Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade demul, peuple bi kontaan fees fa dell. Ma ñëw ne leen est-ce que xam ngeen ni Macky Sall ak Abdoulaye Wade jubawuñ? Loolu moo tax Abdoulaye Wade demul. Abdoulaye Wade a ngi Sénégal, ñu bëri génn fii. Non yow Mollah yaa mën a fen, Abdoulaye Wade fekk ko fa, yéen nii ngeen di def, yéen nii Abdoulaye Wade da cee kontaan. Ma ne Abdoulaye Wade yónniwul kenn, envoyé wul kenn, tegu fa tànk. Stade boobu noonu Macky Sall moo ko def pour dóor moom ak Abdoulaye Wade jamono ji duñ jaarandoo taal. Loolu waxoon naa leen ko noonu, vous vous souvenez très bien. Amoon ñu génn fii doon commentaire di ma manquer respect. C'est faux, c'est faux, non dafa ñëwul parce que fekk ko fi, mi ngi France. Man la c'est faux, mi ngi Sénégal, mi ngi Sénégal. Bañ koy tuddee loolu mi ngi Sénégal, intéressé wu ko, musu cee yëy yàbbi, faale wu ko, ndax dafa am lu ñu waxante woon, Macky Sall defu ko. Loolu moo indi coow lii ba jamono ji Abdoulaye Wade ak Macky Sall duñ jaarandoo taal. Loolu waxoon naa ko fi, non, vous vous souvenez très bien, je l'avais dit. Ne leen moo tax Abdoulaye Wade demul ci stade ba, bëggeewu ko, kontaanu ci, defu ci dara, defu ci benn effet pour wane ni lu kuñ tuddee stade lu day ni stade yënguwoo, defoo dara, waxoo ci, yëyoo ci, jógoo ci, demoo. Man leen Abdoulaye Wade am na oto, xanaa dugg ci ab oto, ah wala Macky Sall bu manqué oto sax, Macky Sall jox ko oto, ñu oto bi indi ko ba ci stade bi, loolu yomb na. Abdoulaye amul benn programme, mi ngi toog këram. C'est parce que bëggul ci dara, bëggul ci dara stade bi. Moom dafa am mbiru doomam, moom dossier doomam la yor ak Macky Sall dafa am lu ñu waxante woon.
Dañoo dem ba Guinée am lu ñu waxtaanee, ñëw Sénégal am lu ñu waxtaanee. Te waxtaan boobu, xam nga fan la tàmbalee? Est-ce que Ablaye Wade bu muy jógee élection présidentielle war a am, Ablaye Wade jóge France tàng jër, waa PDS yi dem recevoir yi ji ko aéroport. Ablaye Wade tenir un discours radical, violent. Lu mu waxul keroog ci aéroport boobu, Macky Sall da ko fàtte. Saaga la ko def, saaga, xëpp ci kaani, wax génne lu nekk ci xolam bi yëpp, menaçant, ne dama ñëw pour taal town bi. La ko wax Macky Sall: Macky Sall, am nga gan, dama ñëw pour taal town bi. Vous vous rappelez de ça? Macky Sall, Ablaye Wade bu mu jógee France yegg si aéroport, un discours menaçant, incendiaire la Ablaye Wade tenir ci stade, ci aéroport ba. Gars yi recevoir ko, mu dem bum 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 bum, toog, sangu ba set, woo Macky Sall, ñu waxtaan. Macky Sall ne ko: non, loolu duñ ko waxtaanee fii nang non, sama doom moo ma yitteel, Karim Wade. Ku dul Karim Wade yittelu ma. Lan la ñuy def? Loolu moo indiwoon ñu dem gisante fële ca Guinée, Guinée Conakry. Président ba dox diggante ba, ñu dem gisante ci Guinée, waxtaan seen biir teg. Ablaye Wade ñëw, ñu jege élection yi, Ousmane Sonko dem bëggee ji Ablaye Wade, wax ji rafet. Gars yi ne: ah waaye Ablaye Wade dina joxe consigne de vote pour Ousmane Sonko. Ablaye Wade: yéen xam ngeen ni Macky Sall day sàcc élection yi, xotti leen seen carte yi, xotti leen seen carte yi. Ma ne père nag, père ab sadik, père moom lu dul doomam intéressé wu ko. Xotti leen seen carte yi, xam ngeen ni consigne de vote, gars yi di xaar ay consigne de vote bu jëm ci Ousmane Sonko. Mu ne xotti leen seen carte yi, bu leen dem, bu leen voté ji. Moom sax voté wul, moom sax voté wul. Daa jóge Conakry rek ñëw wàcc ne gars yi xotti leen carte yi, xotti, amul élection. Xanaa boo xottee carte yi kay Macky Sall gagné. Boo leen xottee seen carte, Macky Sall mooy gagné. Loolu mooy Macky Sall gagnal, parce que opposition bi bu ñu xottee seen carte, ñi nekk ak Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, ñoom duñu xotti seen carte. Seen élément moo nekk ci présidentielle ba. Donc bu ñu xotti carte kay, kan lay wax? Ñoom Ousmane Sonko ak ñeneen ñuy àndal opposition bi nañ xotti seen carte. Mooy xoola, xaajil leen géew, Macky Sall mu dem yoonam. Xotti leen carte yi, xotti leen ko. Kii dina ko sàcc na ko pare, xotti leen ko. Sàcc na ko pare, xotti leen ko. Loolu ban waxi ban? Est-ce que loolu waxi nit la, wax nit buy réfléchir? Ngeen xam ni kon kee procès ba la mu demee ca Guinée ga waxtaan ceeg Macky Sall, loolu la naññ. Moom mooy Macky Sall dafa war a xajal deuxième mandat bi, après dafa war a ñoom ñëpp dañoo war a def bouclier humain derrière Karim Wade, soutenir ko pour Karim Wade doon président. Ñu xeex Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du doon président. Donc loolu moo nekkoon deal bi. Macky Sall, Ablaye Wade ñëw faussé Sénégalais yi. Léegi ngeen xool premier discours Ablaye Wade, deuxième discours Ablaye Wade après Massalikul Jinaan, troisième discours Ablaye Wade, xotti leen carte yi, benn bokk ci. Premier bi dafa ñëw ne day taal town bi, menacé Macky Sall, ne dama ñëw pour jaxase lépp, tey rek ngeen di dee. Gars yi naan mag Ablaye Wade ñëw na, élection yi tey mu tàng. Non, mu naan ay damay génn def ay marche, dëkk bi dina tàkk, yuuxu. Xoolal loolu, ñu ne paa bi tey waxtaan bi ñu dem Guinée ñëw, tak paa bi calme, tak Massalikul Jinaan waxtaan bi tak tak mu ñu gën a rafetal diggante bi, tak mu génn xotti leen carte ya, wax ja jeex. Mu taxawee na la tegale ay tànkam ne da ngeen di dof dof lu rek, man sama doom rek ma yitteel, yéen Sénégal ñoruma, sama doom day toog par force, day toog par force, mooy Karim Wade. Léegi nag bon, ñu teg deal boobu noonu. Léegi comme l'appétit vient en mangeant, Macky Sall nag da leen dóor. Macky Sall daf leen dóor, daf leen teg deal. Gis nga Versailles la ñu waroon daje. Benn problème la Macky Sall am ak Karim Wade. Loolu moo indi boobu ba léegi ngeen gis Wallu dem collaborer ak Yewwi Askan Wi. Wallu gëmul Yewwi Askan Wi, àndul ak Yewwi Askan Wi, mais dañ nekk ci ay problème leader politique, ay problème de moom laa leen di expliquer nii. Encore une fois, wala waxoon naa leen ko rek, mais il faut ngeen suivre li ma leen di wax par rapport ak événement yi am, parce que événement yi am chaque jour mi ngi firndeel li ma leen doon wax, mais doo leen da ngeen xaw ma da ngeen koy fàtte, xaw ma doo leen ci bàyyi xel, xaw ma, mais chaque jour xam nga kuy wax moom di ko teg ci ay procédure bu net, dara du ko rëcc. Moo tax man lépp lu ma wax rek, bu ma gisee dara, lire dara rek, wala ma gis ko rek, damay xam ne ah waaw, lu ma waxoon mi ngi commencé feeñ nii. Xaw ma nag ñi yéen ñii di déglu. Donc léegi Karim Wade benn problème la am ak Macky Sall. Problème bi mooy Karim Wade moom dafa bëgg Macky Sall defal ko procès, setal ko wecc wecc wecc, comme quoi que musul sàcc un franc au Sénégal, Musul takk ci dara Sénégal jusqu'à l'extinction du soleil. Moom Karim Wade musul luubal un franc Mali, comme niñ koy waxee. Loolu la bëgg ñu defal ko procès boobu ba mu set wecc, mu doog a ñëw set wecc, nga xam ne benn Sénégalais du ne Karim Wade da ngaa sàcc, parce que procès lañ def, ñu dindi lépp li nga xam ni tegoon nañ ko ci kawam, comme quoi que musul sàcc, musul laal. Kon Macky Sall dafa fen. Loolu la xam nga ay maanaam Karim Wade bu nee setal leen moom mooy Macky Sall takkalal sa bopp, parce que ñaar ka Macky Sall dafa setal boppam, takkal Karim Wade enrichissement illicite, ne ko ay milliards nga sàcc di ko dàqe, tilimal ko kukk, tëj ko ci kaso 4 ans. Donc léegi Karim Wade la mu bugg a def loo Macky Sall, bu ko Macky Sall defee dee politiquement, mooy Macky Sall ay milliards la yàq ci CREI, créer ay procès yu existé wul, ne day def enrichissement illicite, day dàqe, day wëri xaalis bu ñu sàccal Sénégal, tout tout tout, lépp ay fen la, kon ay montage la. Comme moom Macky Sall mooy sang Karim Wade ba mu set wecc, sottee ko day yëpp wala sottee ko biir buy daw yi. Léegi nag Macky Sall loolu la ko wax ne ko mais man munuma la, man mun naa la amnistier, mun naa la amnistier, setal la, ne la amnistier naa la, mais amnistier ak setal bokkuñu. Mais man munuma ñëw setal la, parce que munuma teg sama CREI, enrichissement illicite, dàq la ay at, def ci ay milliards, ñëw na Sénégalais yow defoo dara, kon yow dama la doon taqal di la fenal, yow defoo tus, waaw, defoo rien, nada, kon lépp man la, kon man maay ko bon ki man. Mais loolu noonu Macky Sall nanguwu ko. Problème boobu lañ am, setal ma, kii ne mun naa la amnistier, kii ne ko dooma amnistier, defal ma procès, procès laa soxla, procès, setal ma wecc wecc wecc, ne musuma def dara, nga xam ne bu ma ñëwee jàkkaarloog Sénégalais yi kenn du ma toppee dara, dañ na ah set na wecc de, vraiment def nañ fi procès bu leer, kon dañ koo tooñ, kon boobaa day doon victime. Kon Karim va passer facilement, parce que Sénégalais ak bëgg victime. Bu Karim Wade ñëwoon fii pàccali bët, toqale ñaari rongañ, ñu defal ko procès, ñëpp ndeysaan waaye Karim a ngay jooy, waay tooñ nañ ko nag, Macky ko tooñ, kon ñëpp Macky la ñuy saaga ji. Non, Macky du nit, Macky dëmm, xool nu mu def Karim Wade, lay lay la doomu Fara Wade njaag, Daara Wade njaag, ah bàyyam lu mu fi defal lu baax, lu mu fi ji ci lu rafet, Macky Sall takkal doomam ji nii, te ndekete lépp ay fen la, affaire politique la. Kon Ablaye Macky Sall la ñëpp di yàq li mel ni xeme, dootul safati dara ci kaw réew mi. Karim Wade nag pàccali tuuti rongañ, fomp ak mouchoir ga, ay ndeysaan, ay waay votel leen ko waay, kii nag nii nañ ko yërëm, jirim la, ndeysaan, yaay ji màgget la, baay ji màgget la, ñoom ñëpp kii nu mu tuddati, ñoom ñëpp naax, ay waay, émotion bi daw. Karim Wade ñëw taxaw, gars yi ndeysaan dañ ko tooñoon, kon boobu day passé vite fait, boum boum boum, taxaw nekk président. Léegi nag loolu day yàq carrière Macky Sall, day yàq dundu Macky Sall, waxuma carrière politique, mais dundam lay yàq, dundam lay yàq. Problème boobu lañ nekk, ci loolu lañ ne. Te Ablaye Wade moom lenn la àndal, moom Karim la àndal. Lépp lu Karim wax, je vais dire à ta mère que tu as bien travaillé. Loolu la Ablaye Wade waxoon Karim Wade, je vais dire à ta mère que tu as bien travaillé. Donc doomam la boo xam ne da ko bëgg, muy taawam, di taawam bu góor, di taawam te dekk taawam, mu bëgg ko, muy doom bu mu njëkk a gis nii, kontaan. Lépp lu Karim Wade wax, Ablaye Wade da ci ànd. Donc moom Ablaye Wade, convention yi mu doon signé ak Macky Sall yëpp, ci kaw Karim Wade li mu bëgg la ñuy def la. C'est pas ngeen waxtaan seen biir, déedéet, li Karim wax nga way def. Macky Sall bañ loolu, ne du ma def loolu, mun naa la amnistie mais setal la. Loolu moo indi seen problème nii. Pum, Macky Sall war a dem Versailles, Karim Wade déplacé. Waxoon naa leen bu mu déplacé wu semaine yële passé, avant waxoon naa leen Macky Sall dafa war a dem Versailles gisante Karim Wade, dañ fa waroon waxtaane ji ci affaire bi. Ba mu kalaatee ca la Ablaye Wade rocci boppam. Macky Sall ci biir interview bi wax na ko ne wéy, man du ma ko attaqué koo xam ni kilifa la, moo ma mag, du ma ko attaqué, def naa lu ma mënoon, tuddee naa ko stade. Foo nga xam ne problème am na fa, tuddee naa ko stade, deful effet, ñëwul, deful dara, mais man daal du ma attaqué mag, ab kilifa la, du ma ko laal, du ma ko jege daal, du ma ci wax leneen.
Xam nga waxul on na ñi ngi entendre, ñi ngi déggante, mi ngi Macky Sall mi ngi wane ni jéem naa def dara sax, mais sottiwut. Mais waxul réel problème bi. Réel problème bi lii la. Te wax na ko ci, wax na ko ci carrément. Kon Macky Sall wane na ni moom ak Ablaye Wade jamono ji jaarandoo wuñ taal, duñ tuddante. Lépp nag lu ko waral, la ñu signé woon ak li Karim bëgg ñu defal ko ko te Macky bañ ko, loolu moo indi problème bi. Moo tax fu ne nii tasaaroo nañ ne xal ak caas. Ablaye Wade toog dëgg bal bi et Karim Wade, Ablaye Wade, Macky Sall dañu waroon gisante Versailles. Te lan moo ci gën a neex mooy Karim Wade ci boppam, père ak Karim Wade, Boubacar Camara ak ñeneen ay têtes yoo xam ne présenté nañ ma, jàpp ma sax seen tur, ils m'ont appelé direct. Bañ may njëkk a woo boobu dama ne dama doon liggéey. Ba mu ñëwee gis naa ay appel manqué yu bëri yu père. Ba ma ko rappelé, mu ne ma: "Booy, looy dosé nii?" Ñu ma bëgg la présenter sa futur président, nangam ak nangam, ñu tooñante. Mu taal ma gis ma, j'ai vu Abla ma ci si hôtel bi, j'ai vu Karim Wade, j'ai vu Boubacar Camara. Xaw ma, il paraît que kooku bëggoon na fi doon président sax. Après lañ ma ko wax, xaw ma ko woon sax, ça fait même pas son nom. Kii mooy kii, kii mooy kii. Ma waxtaan ak ñoom vite fait, nuyonte et tout ça. Donc même père waroon na nekk ci réunion boobu. Même père waroon na nekk ci réunion boobu. Donc Macky Sall faussé leen, parce que loolu mooy problème bi. Defal ma procès, non, mënuma la defal procès, mun naa la amnistier. Loolu mooy problème bi. Te da ko naroon amnistier moom ak Khalifa Sall. Mais amnistier moom mooy dama laa baal. Amnistier ne veut pas dire da ngaa sedde, dama laa baal, baal naa la lépp lu ma la waxal am na takk nga, mais baal naa la. Kee ne ko déedéet, du danga maa baal de, danga may satal. Kon mbirum problème mu politique moo am seen biir maintenant. Te loolu Macky Sall, boo leen liire interview bi mu mujjee def nii, da ngeen di gis ni lépp lu ma leen doon wax mi ngi feeñ foofu. Ñu ngi ci sant Yàlla nag, lépp lu ñu wax Yàlla mi ñu koy dëggalal ci ñuy suivre action yi, di gis ni lii ñu waxoon mi ngi am, lii ñuy wax mi ngi am, lii ñuy wax mi ngi nii, mi ngi feeñ. Léegi nag bay wéy na mbuus. Karim Wade lañ bëggoon teg non problème ba am na. Karim Wade jamono dafa nar a ñëw xeex comme tout le monde, dëggal boppam ak coalition Wallu ak Wallu ay coalition ñoom. Wallu day génn après législative yi wala day génnaat, day dem, parce que Karim Wade day ñëw. Élection présidentielle yi, Karim Wade di nga ko fi gis. Xanaa paa bi dee ci diggante bi, mais Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ablaye Wade dina fi nekk élection yii, Karim Wade dina ko dem ak Ousmane Sonko ak ñeneen. Léegi nag Macky Sall, comme lële lañ bëggoon tef, indi Karim Wade, forcé ko comme ça, Karim Wade bañ a topp kenn ku Macky Sall bàyyi fii nii, bañ a topp njabootu Macky Sall, bañ a topp njabootu Faye Sall Timbo ak scandale yi ñu fi def yëpp, kenn du leen laal, kenn du leen jege. Ci signature bi la bokkoon, protocole yi la bokkoon, protocole Guinée bi, protocole lu mu tuddati, ca kër ñoom Karim Wade ca France, ci protocole yi la bokkoon. Mun naa dem deuxième mandat, mais Karim moom nañuy fexe tout pour Karim toog. Karim waroo topp kenn ci lan njaboot gi ma fi bàyyi yëpp ak luñ moom yëpp, bul laal, bul jege, amul ay enrichissement illicite bu ngay wut rëbb, amul dara, du amul opération rëbb dëmm, bàyyi ñu ci jàmm. Loolu moo ne woon deal bi. Léegi loolu sottiwul, non? Conakry ba cóol na, pas Conakry sax, je veux seen kër ga Versailles. Ñaar moo am, ñett convention moo am, ñetti protocole: protocole de Versailles, protocole de Conakry et protocole de Massalikul Jinaan. Ñetti protocole moo amagum diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade: protocole de Conakry, protocole de Massalikul Jinaan et le protocole de Versailles. Protocole de Versailles bi moo cóol.
Mais ñaar yëpp réussir na. Parce que bu leen fàtte ni protocole de, lu tax ma ne leen protocole de Massalikul Jinaan, après Massalikul Jinaan, ils se sont retrouvés au palais de la République. Oui, protocole de Conakry mooy bu mu demee, bu mu ñëwee, y a eu Massalikul Jinaan, non? Massalikul Jinaan bu mu paree direct, ils se sont retrouvés au palais de la République du Sénégal. Macky Sall recevoir Abdoulaye Wade. Loolu protocole boobu li ñu dëggalaat foofu. Donc dañ ko waroon conclure Versailles, signature. Loolu moo ne woon troisième protocole bu ñu waroon signé, ñoom ñett ñooñu noonu, Macky Sall, Abdoulaye Wade et Karim Wade. Ñetti protocole yooyu moom ngeen amagum. Ci diggante ba ñi koy jéem a rafetal na nañ koy tuddee stade, fekk boobu bay wéy na mbuus, affaire baa ngay tàkk. Ndax Karim Wade bind na ne ko bugguma amnistie, procès laa bëgg. Abdoulaye Wade woo Macky, woy woy woy, Karim lu mu wax dëgg la aussi, xam nga, defal ko procès, defal ko procès, y a pas de problème, defal ko procès. Karim, Macky ne la: mais yéen xanaa man damay xaru, man nan laa mën a joxe di defal kii procès, di ko setal wecc? Xanaa mooy taxal sama bopp. Kon kii dama koy sang mu ba pare tuuroo lu ma ko sa ndox mu salte bi, ndoxu foos bi. Mi ngi mel ni yow nga ne ma laabal Karim, ma laab Karim ba mu set, ma tànqaat ndoxu foos boobu sotte woo ko. Xanaa man baaxuma. Loolu moo indi seen problème ñoom ñett. Affaire ba nag tas. Léegi nag Macky Sall xam ne léegi Karim nekkatu fi, parce que moom ak Karim demeetul noonu. Mu ne xaaral ma jéem a wut troisième mandat, parce que affaire yi moom, il faut sauver les meubles. Kër gaa ngay tàkk, il faut sauver les meubles par A ou par B, par A ou par B, il faut sauver les meubles. Karim bu ñëwoon sans demander procès, ñu amnistier ko, day nice. Bu boobaa Macky Sall mun na dem ginnaawam bandang ak njabootam, kenn du leen laal. Mais comme moom ak Karim jubóowuñu, Karim nangu Wallu, Wallu woowu bu demee ba ànd ak Yewwi, c'est grâce à Karim. Bu fekkoon Karim ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade, protocole ya ba léegi ñi ngi koy appliquer, kon Wallu du mus a dem ànd ak Yewwi. Xam nga loolu rek waroon ngeen cee xalaat. Lan moo tax Wallu ñëw accepter Yewwi? Kañ la Wallu bëgg Yewwi? Kañ la Yewwi bëgg Wallu? Fan lañ àndee? Ci ban côté lañ àndee? Ci lan lañ àndee? Buñ demee bay nangu ay convention, c'est parce que convention protocolaire yi nga xam ne moo am entre Wallu bu Karim Wade ak ab Macky Sall dafa usé, dafa yàqu. Loolu moo tax ñoom ñu réplique. Dafa bëri ay mbir yoo xam ne da ngeen koy politiquement moo nekk, day metti nag, mais mun nañu expliquer politiquement. Dafa am Idrissa Seck, borom Orange bi, coalition am, y avait Khalifa Sall, y avait presque les Aïda Mbodj, y avait les Déthié Fall. Mais est-ce que xam ngeen ni ñooñu bàyyiwuñ fa Idrissa Seck? Idrissa Seck moo dem bàyyi leen fa. Idrissa Seck moo dem bàyyi leen fa. Ñu toog wéet, amuñu fu ñu jafandu. Ñoom ñëpp ñoo waroon Idrissa Seck, coalition Orange. Idrissa Seck na leen ñukk ne yàqu naqari, dem ànd ak Abdoulaye Macky Sall. Ñu xool gauche, xool droite, xamuñu fu ñu jafandu. Ñu ne Sonko, Sonko mooy borom jamono, ñu ñëw jafandu. Loolu rek de. Du ay conviction, du dara, du ay principe, du dara. Kañu àndaloon moo daw bàyyi leen fa, dem ci coalition mburoog soow. Ñoom ñu yaakaaroon ko jommi, xamatuñ fu ñu jëm. Xool gis coow la ci Sonko la, ñëpp naan Sonko, Sonko, ñu ne xaar ñu dem jege ji. Ñooñu dañoo jege par circonstance, du principe idéologique, du vision, du dara, par circonstance. Ndax kañu toppoon jàpp ci mbub ma moo faxasu dem ànd ak seen noon. Ñu jommi, xamuñu fuñ jëm, xamuñu fuñ jëm, ñu toog nii. Idrissa Seck daw bàyyi leen fa. Mais kan moo Déthié Fall xool gauche, xool droite, da ah, Idi dem na di ànd naa ak Macky, fu ma jëm? Waay waay waay, yàqu naa xa dégg nii ñëpp nga naan Sonko, mu ne xaaral ma jafandu, ñëw jox, ñëw toog jege. Aïda Mbodj pareil, Khalifa Sall ak ñeneen ñeeg ñooñu ñëpp pareil, ñoom ñëpp daw parce que waa ji moo leen bàyyi, bàyyi wuñ ko fa de. Bu fekkoon Idrissa Seck lañ fa bàyyi ñoom dem, déedéet, Idi moo dem yoonam bàyyi leen fa. Ñu nekk ca kër ga wéet, xamuñu fu ñu jëm. Dégg ci ab coow am na ca mbedd ma, ñu daw dajeeg Sonko, jafandu fa kese. Politiquement, je vous parle de politiquement, politiquement parlant, amul leneen. Bàyyiwuñ ko fa de, démissionné wuñ bu yàgg dem seen yoon, déedéet.
Ña ngoon ca coalition bu Idrissa Seck toogoon foofu, dañ fay nekkaat. Bu fa Idrissa Seck toogoon dëggal boppam, ñoom dañuy ñëw fekkaat ko foofu. Donc dañ Idrissa Seck leen fa bàyyi, ñu wéet fa, xamuñu fu ñu jëm. Idrissa Seck yóbbaale orange am, dem fële ca soow ba, jaxasoo, xamuñu fu ñu jëm, ñu ñëw jafandu. Loolu kese la. C'est clair et net. Du ay, amul sax débat, amul ay gëstu. C'est simple, c'est comme bonjour. Looloo leen fekkee ma ci boole la de. Bu fa Idi toogoon, ñu toog fa. Mais Idi dem bàyyi leen fa, ñu jaaxle, xamuñu fu ñu jëm. Ñu dem jafandu ci ki ñëpp di coow. Te xam ne bu ñu fa toogee dinañ fa am dara. Donc juste pour vous dire comment nos politiciens manipulent les Sénégalais. Nan la politiciens yi di foowee askan wi, di leen saax-saaxee, di leen duutee mbaay loo reeree big. Te Sénégalais yi mérité nañ lu baax, mérité nañ ñu gore. Ñii ngay gis ñi indi ay problème mu liste ci Yewwi Askan Wi, ñu xam politique la, ñu yàgg ci politique bi lañ. Lan moo leen dugal ci problème yi sew sewaan yi? Lan lu tax? Maintenant, Macky Sall, am na jamono joo xam ni dañ doon wax naan bëggul troisième mandat, mais jamono jii ku la wax ni Macky Sall bëgg na leneen lu dul troisième mandat, ne ko da ngay fen. Benn objectif la Macky Sall am. Après les législatives, bu ñu xoolee caaxaan ba Macky Sall sàcc élection yi, parce que mënu ko gagné nag, sàcc kese day doole tam mi ci loxo yooyu la ne. Bés bu Macky Sall bañ caaxaanee seetaan Macky Sall mu tripatouiller ces élections là, am ñu mu éliminer, am ñu mu ba falu. Wallahi billahi, il sortira, bu sortiré vainqueur ci législative yi, Macky Sall dina poser candidature am pour troisième mandat. Et kenn mënu ci dara. Je vous dis bien, et kenn mënu ci dara. Jamono ji nag mënu koo wax, moo tax mën leen après les élections dinaa ci prononcé. Te loolu waxoon naa leen ko après les élections. Te mi ngi leen di annoncé lu bëri. Ay woy sama pareeguma lu may liggéey. Loolu la dem wax tubaab yi partout, pareeguma lu may liggéey, xaajuguma sax pare, nekkuma sax ci yoonu bàyyi. Mais wax na leen ko. Mais day junj, jamono ji day junj, parce que wóoru ko ni dina gagner les législatives. Day junj, ci ay calcul la nekk, teg teg teg, xaaral. Ballon de sonde la ñuy def, lu ñu naan ballon de sonde. Chaque jour moo wax leen ko. Même démb li ngeen gis noonu, ay Benno recalé nañ ko fii, liste Yewwi Askan Wi national rek kii nañ, loolu dara amu ci, ay ballon de sonde la. Dama gars yi, ma gis ay nit yoo xam ni émotionnel naan Sonko na génn wax. Non, bu Sonko génnee wax rek yàqu. Sonko, il est super intelligent. Nit boo xam dama ko naw ci intelligence am, ci teyaayam. Bul déglu ful bi. La Sonko am ci ay information, comme na may amee information, moo ëpp foofu nu public bi, colère public bi di doxee. Bu Sonko génnoon rek yàqu, ballon de sonde la, dara du ci dëgg. Ñoom ñoo toog ne rek dóor tak def nii. Ñoom defuñu conférence. Ñoom Yewwi Askan Wi ñoo leen kii, Benno Bokk Yaakaar ñoo leen gën a rëy làmmiñ foofu. Bu fekkoon dañoo recalé liste Ousmane Sonko, kon heure bii ñi conférence de presse la ñuy def. Waxoon nañ leen koy recalé nañ ko liste nationale ba, def na nii, def na naa, ba defuñu dara. Dañ ne tekk toog ne dóor leen ballon de sonde population bi, dañuy population dormeur rang, ñu dóor ballon de sonde, gars waaw waaw, ñu toog ne tekk. Ñoom dégluwuñ ci population bi, Sonko la ñuy déglu. Bu Sonko génnoon rek, qui s'excuse s'accuse. Bu génnoon rek ñu ne wow, voilà, coup bi dal na. Lii lañ doon xaar. Affaire de dugub la, affaire de pitax, affaire de këppatal la. Da ngay sànni dugub rek, teg sa këppatal, sànni dugub di xool. Population bi mooy patron yi, mooy kajo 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 yi sew yi. Ñoom population bi kajo kajo lañ, ñoom dugub rek. Boo ñoom gars yi sànni dugub di xaar pitax bi. Sonko mooy pitax bi, ñuy xaar pitax bi, def seen xolal këppatal di xaar, sànni dugub bi di xaar pitax bi. Kajo kajo yi ñëw, ay nu Sonko ko wax, di yëy dugub bi, nu Sonko wax, nu Sonko génn. Yow bu Sonko génn di dee, dugub boobu, yow kajo kajo bi, yow patron bi, yow pitax yi, yow lu mu tudd, Yow pitax yi sew sewaan yi, yéen yëy leen rek, yéen yëy leen rek, comme yéen paraata paraata, cop cop cop, yéen cof leen te dem rek. Mais bu leen woo pitax bi, bu pitax bi di ñëw di dee. Loolu ay ballon de sonde la, ay dugub yi ñu sànni la nii, këppatal bi du pour yow de. Ñoom pour yow, yow dina lay jël di la saaf. Yow buñ la saafee, yow buñ la yëy, balaa moo jógee ci bëñ yi sax mu seey. Yow pitax nga, doo pigeon, pitax. Ñoom buñ la saafee ci fourneau ba sax ngay seeyee, soxla wuñ la. Ñoom ñi ngay këppatal pigeon bi, yow pitax bi nga yëy, nga yow picc bi nga yëy tuuti dugub naan pigeon bi wàccal, wàccal, wàccal. Moo tax Sonko, il est super intelligent et super informé. On lui a dit bul génn, bul wax, toog teg. Bandi yi génn ñu defuñu ngay wax. Bu Sonko génnoon rek, gars yi génn ñoom tamit def conférence. Waxoon nañ leen ko, oxo kontaan. Rek mu gisee gars yi ne non, non, Sonko wax, man leen bu Sonko buy wax di dee, buy wax di ñàkk. Dara amu ci, loolu lépp dara amu ci. Man mi nga xam ne nii Yàlla def na it man ma informé. Fekk dafa fekk sax paa bi nekk, père nekk ci lalu hôpital, mais bu ma koy def na ma bu gisoo bërki démb laa, bërkaat démb laa gëj a def live semaine bi yëpp. Depuis dimanche studio def ma sax live, studio laa newoon. Kañ laa gëj a def live? Moo ma ne bul sax wax, ay ballon de sonde la. Maa ngi nii ci lal hôpital, mais bul sax wax, bul yëy yàbbi. Ballon de sonde la, gars yi bandi lañ. Waaw, mi à peine, mi ngi wax à peine. Bul yëy yàbbi, bul ci wax sax. Sonko la ñuy jéem a attrape ni ko pour jàpp ko. Ñu sànni affaire yi di xool. Dara du ci. Sonko day dem par la force, doole mbaam. Man maay père, non? Lu ma la wax dafa mus a daj, ma ne ko déedéet, dama toogi, bul tax def live ci loolu. Loolu moo tax ma def tekk ma nit. Sonko tam def tekk. Parce que information yi ni muy ñëwee ci man la demee ci Sonko it, ah. Du man maa koy wax de, déedéet. Ñen am na ay nitam yi nekk ci biir palais ba. Am na ñu bëgg Sonko ñu nekk ci biir palais bi. Te loolu ngeen xamul. Am na benn waay Caam bu nekk APR, bu nekk APR, bokk ci premier élément APR yi. Kooku musul wax, musul wax lu neex APR te kenn mënu ko fa dàq. Kooku mooy première personne bu défendre Ousmane Sonko ci affaire viol bi ñuy wax nii, mu ne c'est faux, ay fen la. Moo ko njëkk a def te mi ngi APR ba léegi, Caam. Dem leen bind plateau, ci plateau yi ngeen xool Caam APR. Kooku du leen may tarfatal ay nii. C'est le premier Sénégalais bu taxaw di wax ni dañuy fen, ñoom waa APR ñoo ko def, te mi ngi biir APR. Caam bu APR. Ci plateau yi di ci xam, mais kenn du ko, dañ koy nëbb. Mohamed Ngom Thiam APR la bokk. Mohamed Ngom Thiam APR la bokk. Ngoti Thiam, du moins Mohamed Ngoti Thiam APR la bokk. Il défend Ousmane Sonko bec et ongle ci l'affaire Adji Sarr. Mohamed Ngoti Thiam bokk na ci les premiers éléments ñu adhéré ci APR te kenn du ko dàq. Mais gars yi, kuy wax dëgg dañ lay jéem a nëbb, kuy wax dëgg ñu ne dafa dof. Mais man xaw ma ko woon, père moo ne ma déglul kii, moo ma yónnee ay live am, ne ma déglul kii, ay vidéo am, ay émission. Mohamed Ngoti Thiam na ma sama doomu ndey la, déglu ko. Mu déglu, ma ne mais ma ne père, kii fu mu bokk? Mu ne ma kii APR la bokk. Premier élément APR, bokk na ci ñu fondé APR. Ma ne ko ah, mais kii xanaa waa APR dégguñu ko? Mu ne yé, APR dégg nañ lépp, dañoo ragal de, dofuñu de. Comme sa genre gi rek la, nit bu mën a wax dëgg la, ragalul dara, amul fu mu féete, dëgg rek. Mais gars yi dañuy jéem a jël di ko taqal naan ay dafa dof, ay wérul, dafa, xam nga Sénégalais yi rek, qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Noonu la ñuy dundee. Man, c'est grâce à père ma xam kooku. Il défend toujours Ousmane Sonko. Bu APR génnee di fen, da lay wax bàyyi leen fen. Ousmane Sonko musul violé, xamul sax nañuy violé. Et pourtant mi ngi APR. Dem leen ngeen bind vidéo Mohamed Ngoti Thiam APR, ngeen xool plateau yi fu mu taxaw, il défend bec et ongle Ousmane Sonko, te bokk na ci les précurseurs ñu créé APR, les pères fondateurs de l'APR. Kenn mënu ko fa dindi, ma nga fa ba léegi. Alhamdulilah, grâce à père ma xam kooku. Donc comme noonu la amee ay nit yu nekk biir palais de la République yoo xam ne dañoo fan Ousmane Sonko, mais père, il n'est pas de Pastef, hein.
Mais chaque jour, il le dit haut et fort, il aime ce jeune homme. Mais il me le dit, man ak moom suñu waxtaan. Mais petit, moi j'aime ce gars-là. Petit, moi j'aime ce gars-là. J'aime votre gars-là, Ousmane Sonko, je l'aime bien. Je l'aime bien, da ko bëgg. Père dafa bëgg Ousmane Sonko. Xamu ko, musu ko teg bët nii, musu ñu toog, mais il l'aime. Et pourtant moom waa APR la, wana waa PDS la, waa PDS, parce que APR amul. APR, comme ni ko père di waxee, c'est les frustrés du PDS. APR, c'est les frustrés du PDS. Mais APR amul. Ñen ne woon PDS, ñay dàq Macky Sall, bëggoon koo tëj. Macky Sall à un centième près dafa doon dem kaso. Bu ci sëriñ bi actionné wuloon, day dem kaso. Jour boobu noonu, mandat dépôt la amoon, mandat dépôt. L'appel du khalife général des mourides moom moo changé lépp. Mais père nee na gars yi dañoo rédigé woon mandat dépôt bi, da doon fanaani kaso. Ce jour là même kaso la doon fanaani. L'appel du khalife général des mourides moom moo ko sauvé. À un centième près da doon tëddi. Macky Sall, Abdoulaye Wade baalu ko de, da ko doon dóor, te moom xam na loolu bu baax a baax a baax. Bu doon sëñ Baara, appelam boobu mu nga ca kaso ba. Billahi wallahi wa taala, ma bindoon nañ ko ba pare, mandat dépôt bi procureur bindoon na ko ba pare, bindoon na ko ba pare, da doon dem, dara mënu ko woon téye. L'appel de Serigne Bara Mbacké moom moo ko sauvé. Moo tax fu mu toll waroon ko koo sant. Donc comme je vous dis, Macky Sall, donc possibilité boobu amoon ci Macky Sall xajal kii di Karim Wade, soutenir ko, mu jël pouvoir bi, ñu raxas seen délit ak scandale yëpp, moom ak njabootam. Loolu fu mu nekk nii nekkatut pour l'instant, nekkatut. Mun nañ juboowaat nag, mais nekkatut. Kon Macky Sall troisième mandat la gis. Mais buñ ko dóoree ci élection législative yi ba mu tàppandaar, parce que day dem moom, dem moom dañuy reyante ak moom rek, mais day dem élection législative yi, kenn mënu ko teree dem. Mais comme demee na nii, mais soyez prêts. Élection yi nañ def yulli wulli tulli. Bu Macky Sall xoolal assuré ni 120 députés dina nekk ci Yewwi, Macky Sall bañ ko may 10 députés, après les élections dina wax carrément maa ngi dem. Boobaa nag xam lan lay wax? Lu golo xam bootee doomam, parce que boobaa du am kenn ku koy assurer derrière am. Lu golo xam bootee doomam lay wax. Politique, c'est comme ça. Ku bugg a def politique, foog ngay ñam kaso. Man Yàllaa ma dimbale ak sëñ Baara Mbàkke, mais comme yéen da ngeen di politique, il faut ngeen ñam kaso yi. Karim Wade tëj naa ko fii, Khalifa tëj naa ko fii, tëj naa fi ñii, nangu naa ay milliards, nangu naa lii, donc dem leen muñ. Bu boobaa loolu lay def, parce que du amati benn pexe. Mais boobu nag, balaa moo mun a am, il faut que Yewwi Askan Wi am nu mu dee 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 110 à 120 députés à l'Assemblée nationale, nga xam ne Macky Sall du am sax 10 députés. Bu boobaa moom da leen di bàyyi ak réew mi. Waaye bés bu après les élections législatives nii Macky Sall ne maa am majorité, képp kuy sama mbokk, képp koo xam ne bëgg naa la, dinaa la wone la génn réew ma par tous les moyens. Boo mënee dem Guinée, demal Guinée. Boo mënee dugg Mali, duggal Mali. Boo mënee dem Côte d'Ivoire, demal Côte d'Ivoire. Boo mënee dem Mauritanie, demal Mauritanie. Boo mënee dem Maroc, dawal Maroc. Na ñëpp daw, na ñëpp daw. Ndax élection yii moom, législative yii mooy présidentielle. Bu ko gañee mooy troisième mandat moom yëpp. Ne nu ma leen waxoon, deret dina wal de, del dina wala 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 wal. Gars yi dinañ hécatombe mooy am, dinañ tibb gars yi ay hectare hangar di gars yi ay corps inerte, ndax dina rey ñëpp. Mais dara du ko tere dem ci troisième mandat boobu. Élection yi, bés bu ko gañee, Dama ne dina tëj bañkat yëpp, rey ñëpp, ñu mu mun a rey ñëpp. Xoolal, dee rek, mais day dem. Parce que moom derrière am mooy problème am, derrière am lan lay bàyyi fii, lan nitam yii def ko tu tooxi doone yii, lan la leen di bàyyee fii, rakkam ji, goroom yi, mbokk jabar ji, milliards yi ñu détourné, doom ji, ah, xaritam yi, suqam yi, booyam bi, ah, griyoom bi. Xam nga buñ demee ba Farba Ngom ñu fekk ñu mu ne muy génn am fitu ne 890 millions lañ sàcc këram. La illa moins 2 milliards. Cash, cash, 880 millions ci chômeur Farba Ngom, chômeur invétéré, griot Macky Sall, 890 millions, moins 2 milliards de francs CFA, cash, cash biir këram. Xoolal, teg ba léegi tribunal autosaisirul. Lii mooy enrichissement illicite. Lii ci banque la waroon ne, bu doon fii la tey dañ lay jàpp. Ci banque la waroon ne. Lii mooy enrichissement illicite. Nan lañ nit ki def ba 890 millions nekk biir këram bañ koy sàcc? 2 millions de dollars, 2 millions de dollars. Bu doon Amérique la, kaso lañ lay yóbbu, procureur autosaisir. Bu doon fii Canada, dañ lay day autosaisir, dañ lay yóbbu. 2 millions de dollars ci biir kër, dañ naan mais comment t'as fait? Blanchiment d'argent la bu weex tàll. Loolu la ñuy woowee blanchiment d'argent. Xaalis bi jaarul banque, cash, cash. Mais nan nga def ba dajale 890 millions, 2 millions de dollars cash ci kër, te ba léegi déggoo tribunal autosaisir, te ba léegi déggoo procureur autosaisir? Dans un pays normal, il serait mis en examen. Billahi, blanchiment d'argent bu doy waar la. Mais déggoo tribunal autosaisir, enrichissement illicite. Banques yi sax dañoo waroon autosaisir, même les banques. Bu doon fii la, dëkk yi développé yi, dëkk yi baax yi, dëkk yi gor yi nekk, gor yi dund, gor yi nga xam ne seen pensée kenn du ko orienté, sëriñ du ci wax, keneen du ci wax, ku ci nekk ak sa pensée, tu es libre de choisir sa vie, sa destin. Mooy dëkk yi baax yi, dëkk yi Yàlla baaxal yi. Dëkk Yàlla bonal yi mooy dëkk yoo xam ay nit ñooy ñëw di orienté ay nit, def leen ay œillères, naan xalaatal nii, xoolal nii, jëlal kii, choisiral kii, kii la. Ñooñu moom amuñu pensée. La pensée n'est pas libre, la pensée est emprisonnée. Moins 2 milliards, les banques dañoo war a autosaisir, les tribunaux autosaisir, procureur bi autosaisir. Mais comme si un franc lañ sàcc. Donc Macky Sall, képp ku mu fi mën a teg, mun a assurer ñii nii ba raxas ñii ñu dem seen yoon ci jàmm ak salaam, kenn bañ leen laal, loolu lay wut, amu ko. Moo tax day dem troisième mandat, troisième candidature day posé de. Nañ ne saf sàpp, nañ ko gagné élection yi, yulli wulli tulli, dóor ko bu doo am 10 députés. Xoolal, nangu lépp, mu dem par la petite porte, ñu jàpp gaayam yi, traqué, dóor leen ci kaso bi, nangu lépp, vidé leen seen compte yeeg seen lépp, nangu ba nangu seen kawas yi, nangu ba nangu seen chaussette yi, nangu ba nangu seen lunettes yi, nangu ba nangu seen montre yi, nangu ba nangu seen slip yi, duñ leen bàyyi ak dara, noq leen ci kaso yi. Waxuma ay kër de, nangu ba nangu seen slip yi, summil seen slip yi, nangu ko, nangu seen chaussette yi, nangu seen montre yi, nangu lépp, nangu seen verre yi, lépp, nangu seen yére yi, nangu ba nangu seen yére yi, ñu dem jënd ji fëgg jaay Colobane wala Sandaga, ñoo xam. Nangu ba nangu seen valise yi. Ku nangu ba nangu say valise moom du la bàyyi ak dara. Nangu ba nangu say dàll, vider sa armoire. Loolu la ñuy xaar nag. Te loolu dafa war a am, incha Allah, 2024. Nangu ba nangu seen slip yi, nangu ba nangu seen string yi. Waxuma laa dàll de, bu dee jigéen ñi, nangu sa ba nangu say string, nangu sa montre, nangu futti sa string. Bu dee góor la, ñu futti sa slip, nangu ba su futti sa slip, ndax si alalu askan wi nga jëndee slip bi. Topp say njaboot nag, traqué ñëpp, traqué ñëpp, duñ bàyyi kenn, ñëpp en Europe, aux États-Unis, partout. Te dina am, incha Allah. Nangu seen or yi, nangu seen takkaay lépp, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def. One love, jaajëf, peace.